Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Baa ngi ci ngemb li ci biir, beneen loxo baa ngi ca ginnaaw ngemb la. Kon fi mu jàpp nii baax na. Ay bii combat am na luy xeeñ de. Ñaari mbër yi dañoo tolloo doole. Ñii daa mel ni dañ leen a wax ne dem leen match nul ñëwaat. Caatu suqu na bëtu oomam jógaat. Ngembal Caatu la tas na. Ngembal Caatu la tas na. Caatu Ndeen ak Dogo. Def leen action, mbër bu ndaw du nul. Nul baaxul ci mbër. Nul baaxul ci mbër, bëre leen. Ku weddi laajal jeex jàmm li mu am ñaari nul moo tax boobu ba léegi mënta am combat. Nul baaxul ci mbër, day yàq mbër. Baaxul. Caatu Ndeen Dogo. Dogo da koo dóor mu siggi. Ñaari mbër yi baa duñu nul. Zongale de ko. Laay lii la laaw. Waa Caatu. Caatu Ndeen Dogo. Waa Caatu kii fi nga ko yegg nii warul woon mucc nag. Caatu Ndeen Dogo. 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 Ñaari mbëri ba duñu nul. Moom Dogo dóor na ko uppercut mu siggi. Mais nag boo xoolee làmb ji, kii nga xam ne mooy Caatu sànq ba tey mooy tenté ah. Moom mooy def action de.
Moom moo gën a bëgg bëre bi.
Gaaroo gaar ragal du dem guerre. Gaaroo gaar doom nday ama bu Malika moo ko tuddee woon neex ndigg. Ay boobu combat. Ñaari mbër yaa ngi ñu ngay buuxante ñoom ñaar ba duñu nul. Mais nag kii di Dogo na bëre. Kii di Dogo dafa war a bëre. Kii di Caatu sànq ba tey mooy jël risque ah. Waaw waaw, na bëre. Caatu Ndeen Dogo jeex na. Jeex na. Arbitre yaa ngi waxtaan seen biir luy xew. Mais nag bu ma doon arbitre yi du ma def niil de, ndax boo seetaanee combat bi sànq ba tey bi ñu débuté ba tey kii di Caatu mooy tenté, mooy def action. Dañ kaa war a punir. CNG daa war di def punition. Naka boole si décision yi làmb tëral. Ay waxu fausse la de, du samay wax.
Ba war na cee mën a bokk ndax yenn saa yi mbër daan mbër def ko loo xam ni da ngay bëgg a jël victoire ba ca kee jox ko mu doon punition dootu ko def.
Xam nga ne lii bu doon làmb jigéen sax jeex na. Xam nga ne lii bu doon maag Fose ba tey dóor naa ko. Bu doon maag Fose ba tey roof naa ko caxabal.
Doog man.
Waak ba
ñu roofoo maag yow.
Waaw.
Ku ne xam fooy jaar.
Bu doon làmb jigéen jeex na. Prolongation. Caatu Ndeen Dogo. Arbitre sifflé waat na. Troisième coup de sifflet. Ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Xam nga ne mbër mu ndaw warta yegg prolongation. Loolu arrangé wul mbër mu ndaw, day tax promoteur du sawar ci yow. Mbër mu ndaw da ngaa war a ñëw wane sa bopp. Laay lay la laa rëpp na ko. Quatre appuis. Laay lay la laaw. Quatre appuis. Dogo daan na Caatu Ndeen. Dogo daan na Caatu Ndeen. Ndeysaan gëmeewu ko. Avertissement pour Dogo. Arbitre sifflé waat na. Luy xew? Na dem xooli VAR. Arbitre na dem xooli VAR. Waaye kii di Dogo li mu def nii rek mu ñëwaat bëre parce que arbitre moom mooy président wu terrain bi. Il est le maître de l'enceinte. Balaa ngay génn daa war a yëkkati sa loxo wala mu tëral sa loxo. Loolu mooy yoon.
Daane avertissement bi dañ ko si war a bàyyi.
Waaw, fi mu toll nii jëlaat na avertissement. Waaw. Da ko war a sifflé waat, loolooy yoon.
Warul àtte boppam moom.
Lay wax.
Ndax day signé waat, ndax day joxe victoire? Dañuy bërewaat.
Dañuy bërewaat.
Dañuy bërewaat.
Waaw, loolay yoon. Lan laay lay la laaw. Arbitre nee na, arbitre nee na Dogo daan na ko.
Dañuy wax delloo xool ci suuf.
Ay waay, ay waay.
Dañuy wax delloo xool ci suuf. Yàgg naa def kaan ab bi.
Mais kii di Caatu de mérité wul de, parce que moo bëre làmb ji te man dama kontaan ci moom ndax moo bëre làmb ji. Xale bi bëre na ba daanu.
Ndeysaan.